Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Xam nga, ñun voyance yi ñàkk nañ, voyante yi ñàkk nañ. Àdduna ñàkk na. Moo tax à chaque fois damay lancer message boobu ci sama ay interview. Dama naan àdduna du dara. Àdduna nettali rek la. Nettali bi nay rafet. Ndax tey ñun ci suñu biir, suñ fi nekkee di xeex ak di rayante ak di liggéeyante ak di yàqante, lii ala kulli aal day am. Muy lan? Muy guddi na wala naaj na. Guddi na wala naaj na nag buy am, da nga war a ñaan Yàlla mu fekk la ci li ko neex te bañ la fekk yow ci li la neex.
Dëgg la.
Nañ leen di sóoraale dee. Man taalibe Cheikh na, sama message bi tey ku ko dégg dooni dafa bàyyi ba Daba Boye dee muy lancer message naan na leen sóoraale dee. À chaque fois fu ma toog di def interview, dama naan nañ leen sóoraale dee am na. Nit ku nekk na nga sóoraale sa aqulaahi taala.
Moom ci plateau yi da ko daan wax.
Waaw, ndax Daba Boye moom ci moom dafa bëri lu mu ko doon wax. Ba barki démb rek maa ngi seetaan benn émission, mu naan Yàlla mi nga xam ne moo tax te tax kuy tax bis bu la nee koŋ-koŋ. Xam nga affaire yooyu noonu, mu leer la ni kii nitu Yàlla la. Sóoraale na ci boppam Yàlla. Te xam nga Daba Boye, lu tax ma rafet ci njortu, dafa am ñaanu waajur.
Gis nañ seede yi koy waajuram.
Dafa am ñaanu famille. Te Olof Njaay nee na dafa ni dañ ne bu nee diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Te yaay dafa foor ci doom. Yaay dafa dénk doom ñetti yoon way juram. Yàlla dafa dénk doom ñetti yoon way juram bu jigéen, door koy dénk way juram wu góor. Soo amee ñaanu way jur wu jigéen, am ñaanu way jur wu góor, leneen loo ca teg da ngay dem. Yéen de, yéen di ngeen faral ma koy dégg di ko wax samay kàddu, naan leen li tax man tiituma, ragaluma, mooy damaa am ñaanu way jur. Ba pare jaam ñi kenn parfaiwul, waaye maa ngi ciy jéem li ma mën. Ndax man aw ma xaar ma Yàlla. Bañ naa ko ba bu ma toogee di commencé sama plateau, sama mbokk seetkat yi laay njëkk a ñaanal ak sëriñ yi. Xam ne àdduna bi lépp lu ñu fi teg day dem. Kër yu rafet dañ ko fi bàyyi. Oto yu rafet dañ ko fi bàyyi. Teraanga ji dañ ko fi bàyyi, tur bi dañ ko fi bàyyi. Daba Boye tey ji bu doon alal la du dem. Bu doon taar la du dem, bu doon leneen la du dem. Waaye Yàlla moo ko soxla, ndax ci moom lañ jóge woon te ci moom la ñuy dellu. Metti na nag. Metti na. Waaye dañ koy muñee suñu boroom te xam ne Yàlla lu mu def rek, am na lu tax mu def ko. Ñun ñëpp Yàlla moo ni kulli nafsin saayixatin mawti. Bakkan bu gane jamono di nga dëddu jamono. Kon bu ñu toogee gane jamono neex, nañu xalaat dëddu jamono. Jullit dëgg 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 dëgg, fu mu taxaw danaan fi ma taxaw nii tey laay dee. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Dégg naa la bu baax.
Wax ji may wax nii, maa ngi jàpp ni tàmbali naa ko, waaye xaw ma ndax naa ko yeggaleem déet.
Dëgg la.
Ca dogalu suñu borom balay doon.
Daan wax ci ay plateau.
Waaw, kon boo sóoraalee ni ëllëg Yàlla dina ñëw nga dëddu, da ngay def lu rafet ci sa dund. Comme ni ma ko waxee, nit nag matul. Waaye xeetu yonent bi munul lu dul roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Daba Jóob, Daba Boye dafa bokk ci xeetu yonent bi dëggantaan. Barke maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh bi. Dama doon toog samay interview di ko wax naan xam ngeen man seetkat yi kuy sama idole? Maman Selbé Ndom. Ma naan xam ngeen seetkat yi kan moo ci sama xarit, kan laa bëgg man, kan laay bëggee? Daba Boye.
Mais nga ñàkk ku mel ni kooku, lan lay def ci yow?
Waaw, dana tax ma defaat taxaw seetlu. Dana tax ma gën a jébbal sama bopp suñu boroom. Ndaxte man tey su ma demee niilu ma. Waaye Olof dafay faral di wax genre Daba Boye bu ñu demee dañuy niil.
Dëgg la.
Ndax amuñu takkandeer. Waaye Daba Boye du bokk ci ñuy niil, ndax statut la Sénégal. Daba Boye man seetkat laa, mais man dama ko nanguloon. Dama koy seetaan émission ba mu jeex, ma naan sama doom yi xam ngeen ku ma bëgg, man Daba laa bëgg. Xam ngeen man ku may bëggee, Daba laay bëggee. Sama ay cousines yu nekk ginnaaw raay, émission Daba Boye fu mu commencé dañ may woo téléphone. Ni ma taalibe Cheikh na looy def, ma leen ma ñun jàppal Daba Boye, parce que xam na ne man damay bëggee Daba Boye, barke Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Li may wax su dul dëgg ci man, Yàlla bu ma Daba Boye raw. Man du ma tricher. Man je suis naturel comme ça, lu nekkul ci man du ma ko wax. Su doon keneen la koo xamante ni bugguma wax ci mbiram, kenn du ma tàllal caméra ba ma wax ci. Mais Daba dañu war a wax ci ay mbiram. May ñaan Ñi nga xamante ni ñoo sës ci Daba Boy rikk. Daba Boy bu mu niil. Te sax am naa yaakaar ni du niil. Ndaxte sëñ Cissé mu sëñ Babacar, maa ngi koy nuyu, moom tam xaritu Daba Boy la woon, tuddee na Daba Boy doom. Kon loolu def lu baax la. Boo demee ba sa moroomu ñaankat di wëlbatiku di la tuddee doom, ci yow la. Ndakaaru nag dañu bàyyi Sénégal sax laay dañuy xewal di bàyyi ba nit ki génn àddunaam, ñuy wax ay qualité am, di wax ay jukkoom. Su amoon defo fax sax dañ ko koy nëbbal. Loolu man dama ko jàppee ni naafeq la. Nit ki li nga xam ci moom rek nga a wax. Adja Daba Boy lii laa xam te dafa ku ñàkk ñaan la. Te dama seetaan benn interview mu ni Pape Cheikh Diallo yaa ma wone. 2018 nga ma wone. Pape Cheikh ma am 2018 kër, am 2018 oto, am 2018 ay teraanga. Ma seetaanaat ko mu ni man damay ñaanal nit, damay seetal nit war laa ñaanal nga ñëw jur sa ay or di ma ko fay, man la jëlal dem takk. Soo amee nga ñëw fay ma, soo amul nga xam ne amuloo. Loolu nit dëgg moo koy def.
Lan moo la gën a marqué ci wàllu seet bi mu daan def?
Waaw, li ma ci gën a marqué mooy Daba Boy seetkat pur la. Daba Boy képp koo dégg Daba Boy seetal ko mu ne la gisoo ma rek yàqkat nga. Mais seetkat pur nga, nee naa la Daba Boy.
Ba pare bëggoon li muy def.
Képp ku am baatin di jàkkaarloo Daba Boy da ngay xam Daba dafa mën, xam nga tax mu bëgg li muy def, dafa mën li muy def. Daba Boy yàlla bu ko cat jiitu bàmmeelam.
Allahumma amiin.
Ci barke maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi, yàlla bu ko cat jiitu bàmmeelam. Daba Boy yàlla na ko Seydina Mohamed teeru tatagal ko, boole ko ci njabootam. Gis nga dama koy wax ku bon yàlla bëgg ko. Suñ borom ñu baax ñi la soxla. Te pourtant baax mooy ndamal àdduna, mooy ndamal àllaaxira. Soxna Daba daal vraiment monument la. Man yor naa kuréel gu mag goo xam ne national international la. Dans peu de temps dinaa def lu mag ngir soxna Daba Boy, incha allahu rabbi, ci kattanu yàlla ak mbaaxam.
Loolu rafet na.
Ma koy jaal waa Sénégal yépp, di ko jaal particulièrement Pape Cheikh Diallo. Di ko jaal sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Di ko jaal waa Sen TV. Alima Ndione, Cheikh Sarr. Maa ngi koy jaal ñëpp ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon bérébu liggéeyukaay, ak ñi mu amaloon jàmm, ak ñi doon gis Daba Boy di ko bégee. Maa ngi jaal ñëpp, naan leen yàlla ci moom la ñu jóge, ci moom la ñuy dellu. Yàlla moo ñu sàkk, tàgguwul kenn. Suñuy jël du tàggu kenn. Xam nga ñun dañu réeree mbir lenn. Suñ boroom daf lay sàkk ci sa biiru yaay, ngay màgg xamoo lu lay màggal. Bés ñëw ñu gas sa bàmmeel, gas sa bàmmeelu yaay. Yàlla def nga mucc, sa yaay mucc, mu uuf la di la nàmpal, di la tette. Ngay raam xamul lu lay dëj, ngay toog xamul lu lay dëj, ngay jug di dox xamul lu lay dox loo, ngay am bañ xamul lu koy génnee, ngay feebar xamul lu la feebar, ngay màgg xamul lu la màgg. Ba nga tol ni moom mbaa nga ëpp ko mën lëm daan defal ko def. Loolu nag ka koy def te tàgguwu la, bu jëlee yëfam rek xamal ni moo ko moom, ndax moo ci doon def leen muy lu ko neex. May dellu di wax ni daal yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla yiir, yàlla na ko yàlla tatagal ci keppaaru Seydina Mohamed. Yàlla bu ko cat jiitu bàmmeelam. Daba Boy, yàlla bu ko cat jiitu bàmmeelam.
Amiin amiin. Alors yaakaar naa ne mu nekkoon li nga xamante ni am na solo trop, comme ni ko suñu maman waxee, di seedal sa morom li nga xamante ne dafa rafet. Yaakaar naa loolu yombatul ci àdduna. Comme ni mu ko daan waxee ne moom musaan génn sax ci ay télé, moom da daan wax ne moom Daba Boy la bëgg, di ko ñaanal moom it li nga xamante ni bëgg na ko rek suñu borom defal ko ko, te Daba Boy suñu borom xaare ko àjjana. Maman, lan ngay tàggatoo?
Waaw, dinaan di dellu rek dinaan waa Sénégal sigi leen digaale Daba Boy. Di ko jaal kilifa diine yi, di ko jaal kilifa aada yi, di ko jaal waa kër sëñ Fàllu yi, di ko jaal waa kër Seydi Az Malick, di ko jaal waa kër Boukounta Ndiassane, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh cene ba cene ba yi laa yéen. Daba Boy, Daba Boy ñëpp la. Daba Boy du Daba Boyu Xaadimul Moustapha, du Daba Boyu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Daba Boyu Seydi Az Malick, Daba Boyu ñëpp la. Daba Boy, Daba Boyu àdduna la. Missionnaire la woon, yàllaa ko fi wàcce woon muy dox mission, mission jeex na, dem na, waaye bàyyiwu fi lu ñaaw. Xam nga lan la ñuy jooy ci moom? Gàtt fan. May dellu di waxaat ni nan leen tappe xol yi te jéem a booloo doon benn. Tey xalaat guddi na wala naaj na, suñuy xalaat guddi na wala naaj na rek, dinañ tappe xol yi, jéem a booloo doon benn, te xam ne bisu Daba Boy bi jombul kenn. Ndegam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko am, sàkkantu malaak ñun mindaafun yi nga xamante ni ay meññeefam lañu. Yàlla nañu yàlla jéggal, yàlla nañu yàlla yërëm ci suñu dund ak suñu laaxira, yàlla nañu yàlla baal suñu bàkkaar yu nëbboog yu feeñ.
Daba Boy, Yàlla bu ko cat ci jiitu ci biir bàmmeelam. Yéen waa Feeling Dakar nag, nuyu naa leen, ziar leen, naan leen Yàlla na Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.